Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyoo nag fii ci rond point Mbacké, rond point bi nga xamante ne bii moo jugee Mbacké waaye jëm Touba. Xam ngeen ne fii nga xamante ne bii fi la ñu taxaw nag, ñi ñu fi taxawal mooy kuréelu war may sàmm war may Touba. Jëwriñ ji di Serigne Bada moom Serigne Dame Abdourahmane Fall Saliou Daaru Xafoor, mi ngi taxaw nii dend ak Serigne Fallou Ndiam moom itam moom Serigne Mbacké Fall, waaye itam Serigne Dame Fall Soda moom Serigne Cheikh Modou Mbenn mi yor kàddu Serigne bi. Tey nag Serigne bi dafa woote woon, woo njabootam gépp di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp ñëw, mu wax ne léegi Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ci dëkk bi ñu ta gën a taxaw ngir sàmmal ko dëkkam bu tedd bi, na ñëpp daal di génn, kenn ku ci nekk nga waaj nag, waajal sa bopp ngir ñu daal di nag ñëw tàmbalee ci rond point bii, sécurité ko ngir xam ne kenn du fi dugg di manifester wu di def loo xamante ne bii dafa dëppook li nga xamante ne bii noonu la Serigne Mountakha bëgg ci dëkk bi, te mooy ñu jaamu Yàlla ak liggéey ni mu ko waxee saa su nekk rek, te moytu yi nga xamante ne bii mooy yëngu-yëngu yi ndax bëgg ko fi. Loolu nag mu dénkoon liggéey bépp Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda, ñu kur sos kuréelu sàmm war may Touba di ko saytu. Jamono yëpp ngeen gis nag yëngu-yëngu yeeg yëpp di dugg ci biir dëkk bi di yàq, te loolu sëriñ bëgg ko fi, muy lu ko metti nag. Sëriñ bi nag dénkaat feddaliwaat ndigal li ki nga xam ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, mu woowaat ak njabootam na tey nag nañ génn ñun ñëpp taxaw temm ngir baare li nga xamante ne bii mooy mbedd yi nga xam ne fi la ñuy jaar ngir dugg ci biir dëkk bi, ba kenn du fi dugg ngir di yàq wala muy def dara, ndax képp ku fi dugg di yàq fas yéene nañoo jëflante ak yow incha allahu ba nga bàyyi ko ba boo lëggee dootoo ko defati. Loola nag Serigne Bada lañ fekk si fii ci rond point bi ñu taxaw. Lan moo doonoon tey seen taxawaay fii? Gis nañ ne Baye Fall yëpp mobilisé wu nañ, te kenn ku ne nag yaa nga yor sax nag sa ngànnaay ngir xam ne xare ku ca jëm da ngay yor aw ngànnaay, da ngay waajal sa bopp. Waaw.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci Moustapha xayru xalqillaahi, waaye nag di feddali suñu pas-pas ci suñu digganteeg Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Moustapha. Loolee nag ñu di ko jaare ci muritam boobu nga xam ne mooy a Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, di suñu yaakaar tey ak ëllëg. Serigne Mamoun, ñi ngi sant bu baax di leen jaajëfal ci intervention bi ngeen def. Maanaam lii moom sabab bi weesu lu dul rek ñun am pas-pasu ndigalul Serigne Touba li sax dàkk. Baatub Serigne Touba bii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Loolu rek moo nu tax a jug, mooy suñu yitte. Bi nga xamee ni dëkk Touba bii Serigne Touba moo ko faggul boppam te jublu ci maanaam muy am muccukaay, yaatal ko, def fi jàmm ak salaam, xajoon ñëpp nag dëkk ak ñoom, waaye nag mu am melokaan yu mu bëgg ñii dëkkee dëkk bi ñu melo ñu yore woowu melokaan. Loolee nag ku fi mas a nekkal Serigne Touba mooy ci loola nga nekk. Serigne Touba mi sanc dëkk bi noonu la ko sance woon. Dëkk bi doonoon dëkk bu sell, dëkk boo xam ni li fi nekk lépp mooy lu Yàlla gërëm ak lu Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam gërëm. Bi mu demee ba wuy ji boromam dëkkaaleeg moom, Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké mi ko njëkk a wuutu noonu rek la fi nekk woon, di fi liggéey liggéey boo xam ni mooy ba ay juróom ba doon liggéey, mu rafet lool mat sëkk. Ba mu fi wuutee ci zahir, Cheikh Mouhamadoul Fadilu noonu la fi nekke woon. Gannaawam Serigne Abdoul Ahad moom la fi nekke woon ba def ci ay ndigle, ay digle ak i tere yu fës yoo xam ni ba jëmmi jamono ji mbind moomam mi ngi fi, te ca loolee rek la Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tënku. Gannaawam Cheikh Abdoul Khadir, ñoom ñëpp yal neen Yàlla dolli ay ngërëm ak i leer, ca loolee la nekk ba Serigne Saliou agsi fi wéyal liggéey boobee. Noonu it na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara taxawoo jëf ci moom it loo xam ne ñëpp gis nañ Serigne Sidil Mokhtar Mbacké def loolee ba digle ñu tënku ci ab yar ak i teggin, wax ni ku yaruwut nag doo yor dara. Loolu waxoon na ko ca kàddu yu wolofam yooyee.
Teggin doo teggi
ku amuti teggin tamit doo teggi dara. Loolee nag mooy junj yooyee nga xam ci lañ mas di nekk. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne nag naka jekk ku fi mas a nekkal Serigne Touba gërëm nga ko, muy doomi Serigne Touba yi di ay waajuram ba ci maanaam magam yi fi jot a wuutu, te kaja jiitu di sëñ Sidil Mokhtar ak Cheikh Mamadou, di Cheikh Mamadou Lamine Bara ak sëñ Sidil Mokhtar, ca loola rek la nekkoon. Loolee nag moom lay wéyal, fas yéeneen loolu mu donn ci ndono, loolu mu donn ci waajuram yooyu ak magam yooyu, loolee dara maanaam du ko salfaañi. Looloo tax bi muy soog a ñëw, ku ne gis na discours bi mu njëkk a wax, wax ne gëstu na lépp ba fi mu ne nii xam na lan mooy sëriñ bi, te ca loolu rek la nekk, ca la woote, ca la nekk. Day mel ne nag su fekkee ñun gore nañu wala ñu xam li ñu war, Sëriñ Mountakha ayam gii day dara luy nuru ak lu salfaañoo waru ci am. Woowuñu nag ci lenn lu dul njariñ, bëgg ñu jariñu Ni mu jariñoo loolu rek la ñu yéene. Looloo tax mu jëloon war may Touba ji, xam ni fi la Serigne Touba tëdd, te bind ci téereem bu màgg boobee di Matlabul Fawzeyni la mu bëgg ñu melokaanoo ko ñiy dëkke dëkk bii. Loolee ku dem ci téere boobu da nga xam ni la ca sëriñ bi bëgg lépp def na ko ci. Looloo taxoon sëriñ bi ne Matlabul Fawzeyni googu sax sàkku na ci murid yi ku xëy nga jàng ko, ndax mooy làkkub Touba. Wax nag ne maam Cheikh Ibra Fall mooy tatay yoon wi. Kon tata nag buñ ku ko xamut mooy loo xam ne kaaraange lu mat sëkk la rek. Ba ñu demee ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, dafa wax ni li ko gën a yéem ci liggéey bi te gën koo sedd xolam mooy ka daan digle moo digle, ka mu daan digal moom la digal. Ka daan digle nag mooy kan? Mooy Cheikhul Khadim, mooy Serigne Mountakha. Ka mu daan digal mooy kan? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Yàlla nañ fi yàgg te ànd ko wér. Léegi nag mu xam le ni sëriñ bi moom waxal na boppam ni mboolem ñiy yëngu ci wàllu àdduna fu ci ne ak njabootam dañ faa féete, muy ñi nga xam ñoo yore réew mi di parti pouvoir bi ak ñi nga xam ñooy sàkku réew mi di opposant bi. Moom nag kon féetewu ci kenn, waaye li mu bëgg mooy warami sëñ Bamba ji nga xam ni la fi la tëdd, fi la Cheikh Issa Diène tëdd, fi la sëñ Mandoumbe Xaban tëdd, ci la sëñ Daam Abdourahmane Lo tëdd, sëñ Mbacke Bousso tëdd fi, ñëpp ne fi di mag ñooñu nga xam ni dañoo àndoon ak sëriñ bi, man sëñ Massamba Diop Sam ak ñi mel ni ñoom ñëpp, ba ci sëñ Balla Fally Dieng. Kon ñooñee war nañ leen a warmal, waruñoo def ci dëkk bi lenn lu safaanoo ak li ci sëriñ bi bëgg. Sëriñ bi wax nag ni bëggut lii di politique wala ay manifestation wala lépp luy xotti war may sëriñ bi ak dëkk bi ñu di ko fi def. Loolee dong nag moo sabab suñ jotaay bi.
Te doguma la, waaye mel na ne li tax tey ñu génn dafa mel ne tey bokkoon na ci bis yi ñu waajoon ngir.
Waaw, bis bi keroog fan yi ñu génn.
bëggoon a dugg ci Waaw.
Dañ ko fee def. Bañ koy defit war may Touba ji muy maanaam 313 yi ñuy liggéeyloo ñoom rek lañ yabaloon. Jàpp nañ ni ñu nag waa dëkk bi ñoo bokk gis-gis ci sëriñ bi. Ba lépp luy xotti war may dëkk bi kenn xalaatu ko. Bi ñu demee nag ba gis ni ñoom loolee ñu ngi koy jéggi di def lu wuuteeg loola, ca la sëriñ bi bamtuwaat kàddu yooyu. Waxaat sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn ne ko lii moom bëggu moom amati ci dëkk bi. Ñun ñii nag ñun ñooy alali Sëriñ Touba. Sëñ Touba moom ñëpp, waaye ñun waa kër Cheikh Ibra Fall de moom gim ñu moom moom gu leer naññ la gu fis. Te it nangu nañ moomeel googu. Keroog ba Sëriñ Touba waxee sunu maam Cheikh Ibra Fall ne ko lan nga bëgg, dane ko fu sañ sang gi yegg rek na fa sama njaam gi yegg. Loole nag ci la ñu nekk ba tey jii. Kon ñun suñu yitte àndunoo kenn ko du Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñi ngi ñaan ñëpp di leen woo ci jàmm, ndax bi di yaali bilaa bukaay la Sëriñ Touba waxoon. Te Cheikh Mamadou Mountakha waxoon nañu ne sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñibbisi, deret tuuruwut, xaddamut. Looleet moom la bëgg ñu doxale ko ci liggéey bi. Waaye nag lii moom di ay manifestation ak di jalgati dëkk bi, di dajj place yi jàmm, di ko sàcc ka lakki oto, loolu moom jeex na bis ni ko tey.
Nga xam ne bis ni ki tey jeex na ci dëkk bi.
Jeex na fi, ndax ñun day noppi nañ fépp fu ñu ko dégg danañ dem, maanaam ñooñu lu mu leen jaral rek jaral nañ.
Kon jàpp nañu xëy mi du tey dong.
Déedéet, lii luy continuer la, maanaam dañoo bëgg ñu ba ko fi définitivement. Kuy yëngooti ci politique, maanaam ngay def ay manifestation ngir jëmmi Serigne Touba, génnal dëkk bi. Boo ko defee feneen suñu yoon nekku ci. Ñun ànduñoo kii, ànduñoo Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Bamba lañ àndal. Ànduñoo keneen. Ku nu ko waaye di interpréter yow yaa xam. Waaye ñun lii suñu yitte mooy kaddu Serigne Touba gii na sax. Dëkkam bii di Worimi Touba nañu ko fi bàyyi dégg ko. Lu waaye di def leneen foo ko mën a defee suñu yoon nekku ci. Suñu sañoon nag ñëpp am jàmm, réew mépp ne ci ak dal. Loolu fépp la baaxee, waaye fii daal ñun mooy fi nga xam ne fi lañ ñu ko sante, fi la ñu yamit.
Dëgguma la, laaj bu mujj bi rek mooy tey daal kon xalif général de Baye Fall dafa woote woon. Li tax mu woote woo njaboot gépp, yitte yi yëpp rek mooy lii ngeen def tey.
Waaw, feeñ na ba ci complexe bee ca Mbàkke, muy stade bii sëriñ bi joxoon sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend ñu di ko liggéey. Di fa def ay jàngukaay ak juma ña nga ca. Liggéey ba ñor sëriñ bi lool, waaye bisub tey bii dane nañ ko dakkal te ñëw wuy si ko ci këram. Ba ñu ñëwee mu rey ay nag, togg ay añ, jox ñu ñu xéewlu, ñaanal ñu te ñu na ngeen jug dugg ci dëkk bi, ndigalul sëñ Bamba lii na sax. Kon murid yi war nañoo am kersa te rus liggéeyu sëñ Touba bee ca Mbàkke ñu dagg ko ngir seeni fitna yu ñuy indi ba sëriñ bi di ci wax.
Sëñ bi nga baal ma, kii itam ci ndigali la bokk.
Waaw, lii moom xam nga sunu alal la.
Waaw.
Ay kuur yi Baay Faal yii sax as kuur la rek. Waaye yu am maanaa warees na ko cee fàggu.
Waaw.
Doyewuñ ko lenn nag lu ñun sunu ngànnaay la, dana koy yore. Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne daal def nga fi lu wuute ak lii, danañ ko jëflante ak yow. Ku dul lool nag ñun ak ñëpp a bokk yam ci dëkk bi. Ñunu jéemu ñoo gàllankoor kenn, teguñu kenn fitna. Ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Touba nañu nit ñi may jàmm, may ñu jàmm nag mooy lan? Mooy ñu fexe ba Serigne Touba li mu bëgg ci dëkk bi am. Ku def lu wuuteeg loola rek ñun suñ jàmm jeex na.
Jërëjëf.
Ñu ngi tuub kàddu yi tey sant ñëpp nag, ndax gis nañ ni message bi tam bi mu jàllee mel na ni murid yi ci dëkk bi jëfe nañ ko.
Waaw.
Kon xam naa ne ñàkk a xam moo leen dugal ci lii. Waaye Serigne baa ngi leen woo ci ak laaye biir. Ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii. Setal ko, setal suñuy xol te fës keneen koy àndal nag ci wàllu yëngatu àdduna. Loola nga seet na nga koy jëflanteeg moom te génn ci ay yëngu-yëngu ci dëkk bi.
Tubarkàlla.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Di fàttali ne moom mii rek di Serigne Bada Fall, doomi sëñ Dame.
Li ma ciy dolli nag mooy bi ngay tàmbali, da nga ni sëñ Bada mi jiite liggéeyu war may Touba ji, sëñ Assane moom Cheikh Modou Moustapha Fall moo ko jiite.
Moo na ci bopp
ak ñamu ko àndal, muy sëñ maam Cheikh Khady Faye, ñoom sëñ Ousseynou, sëñ Baye Ndaam, sëñ Mortala, sëñ Abdou Sakko, sëñ Fallou. Waaw, dama ci yor aw laaf rek muy boo xam ne maa ngi yow ko seex. Waaw.
Jërëjëf. Di fàttali sëñ Bada kon moom mooy doomi Serigne Dame Abdourahmane Fall Saliou, moom maam Saliou Fall bu Daaru Xafoor, moom mi nga xam ne lu jëm ci communication ak yu bari moom lañ ko dénk. Tey nag ñu ñëwoon fii ci rond-point bi nga xam ne moo bàyyi ko Mbàkke jëm Touba, waaye tamit ngir rek fas yéene taxaw temm ngir li Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ci dëkk bi, te mooy kenn bañ fee yëngu, bañ fee yëngal dara. Loolu la Baye Fall tey xëyee woon ci ndigalal Serigne Amdi Fall Modou Mbenn mi nga xam ne moom moo woote woon tey jii këram. Baye Fall yëpp wuy su ko mu ne ci biir dëkk bi di fi yàq mbaa mu fiy def dara wala muy def benn bruit boo xamante ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy li nga xam ne da koo tere ci dëkk bi. Loolu nag dénk na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, kuréelu sàmm war may Touba, ñoom ñëpp mobilisé woon nañ ci njiital Serigne Assane Fall ak Serigne maam Cheikh Khady Faye ak mboolem njaboot gi Serigne Dame Soda, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir njabootu Cheikh Fall gépp ngi fi. Kii itam ci ndigal yi la bokk, ndax Serigne bi dafa wax ne kuy jóg ku ne na nga waajal sa bopp, lépp rek ngir fas yéene rek li Serigne bi bëgg ci dëkk bi mu daal di am. Kon nag ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala rek mu defal ñu ñu dégg ko te jëfe ko, ndax loolu xam ne mënoo bàyyi bàkkaar araam na ci yow sax Cheikh Ibrahima ne nga dëkk Touba. Kon nag dafa am nuñ fiy dëkkee, dëkkin woowu la Cheikh Mouhamadou Mountakha taamu. Loolu nag yëngu-yëngu yi bari na, moo tax mu delloowaat mbir mi ca ka nga xam ne naka jekk sëñ Moussa Ka neewoon na ko yaay ñagub Cheikh Bamba bi ñag murit yi, waa ji la ñàgg yàqu ndax yaa moom ru yi, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey gis ngeen ne Baye Fall yëpp ngi fii. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi wéyee ndigal, noppi dégg ndigal daal sax na ci sa bopp bii, na nga xam ne moom taxaw nañ temm ngir li sëñ Mountakha bëgg ci dëkk bi dana am incha allahu. Te sëñ Saliou Fat Sow mi jiite liggéey bi mas na maa wax ne Baye Ibrahima Thiam Cheikh Ibrahima ko yar ca njaarim, toog na fii na ma sa maam Cheikh Ibrahima Fall toog na ci tàkkusaan, ñëpp toog ci njaarim, mun a sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Kon nag li sëñ bëgg faaw mu am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, jërëjëf jëf. Xam naa li ñuy ci dolli rek mooy ni Baye Fall yi mobilisé woo ci kenn ku ne wet gi nga nekk, noonu la nun journaliste Baye Fall yi mobilisé woo ci liggéey bi. Mboolem communicateur wala ngay journaliste, ngay caméraman ci rajo, télé ak site, noonu la ñu ànd ñun ñëpp ngir ànd ak Baye Fall yi ci liggéey bi. Képp koo xam ne réseaux sociaux nga génne benn image wax ci naka sudul noona, ñun nga jàmmaar lool, ñun loolu sunu part la. Beneen bi mooy képp ku jël ab image nga monté ko ca feneen ca neneen, su boobaa dinañ ko xam ne image bi nga jël daa am foo ko jëlee, am foo ko dugal, su boobaa dinañ génnaat jàmmaarloog yow. Kon maanaam xeex bi kuur yi ci la, waaye ci wàllu communication it Baye Fall yaa ngi fi. Maam Serap Fall am na lépp. Li mu wax ne lu sëñ Bamba bëgg mën naa am, lii da cee bokk. Ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ nag sëñ Maamu Ndaw mi moo jiite liggéey bi, ñu ànd koog mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.